Moom après, moom Pierre Goudiaby, lan la ma wax? Ne ma dinañ tànn Sonko, mënuñu koo tànn parce que du nitu jàmm. Te Sénégal, lu tax nit ñi bëgg ko mooy jàmm ji, te moom du nitu jàmm. Mais kon bu fekkee Sonko du nitu jàmm, ñoom ñaar ñoo yem. Parce que Atepa nee na ma nekkoon naa candidat mais jàlluma. Ma ne ko: mais yow looy doy doon président? Mu ne ma damaa waxoon ak sama ndijaay yi Émilie Badiane, am lu ma waxante woon ak moom ci Casamance, loo xam ne loolu laa bëggoon a mottali. Lañ waxante woon nag, Yàlla bu Sénégal masa àgg foofu, bu dee loolu moo Yàlla, Yàlla bu sa yéene mat, ndax ñoo Casamance du mas am indépendance, jàmm rek la ñuy am. Du ma dugg ci détail. Mu ne ma tànnal Cheikh Tidiane Dièye wala Balla Moussa Fofana, astaghfirullah sim, wala kii Habib Sy, wala sax ku ñuy wax xawma naka kooku moom damay fàtte tur bi toujours, mais Camara la sant, nekkoon na, mas na nekk directeur douane sama juumut. Ne man moom sama xarit la, te am naa ne ma foog ñu tànn ko xam dañuy am ci moom maîtrise. Pierre Goudiaby dañuy am ci moom maîtrise. Ne ma Cheikh Tidiane gis nga ko, sama bureau lay liggéeyee, Habib Sy sama xarit la. Ma ne ko waaw, mais Diomaye mi nag? Pierre Goudiaby ne ma bu Diomaye jëloon réew mi, man ma jëlee ko fi, parce que du ma nangu mu di ma jiite ak li ma daj ci réew mi ak li ma représenté ci Afrique, xale bii di ma jiite ak sikki moom am lu mu ci teg. Maa ko wax, maa ngi lépp. Ne ma noo sikki moom wax wax wax. Am na ñeneen ñu bokk ak Diomaye même parti doon ko wax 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 joo xamante ne, mais damaa tiit sax naan ma non, moom amul sax charisme bi, amul. Non, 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 mais Diomaye ak sikki moom rek. Pierre ne leen waaw, effectivement, pourtant loolu laa ko wax. Nee naa ko non, non, Diomaye mënta, non, Yàlla tere, Sonko bu tànnee kooku day daanu. Am ñu ma doon wax mais waxal saa ay nangam ak na booba tax lu ma wax man Sonko, lu ma wax dana ko def. Atepa di ma xamal ne maa ngi dem ci moom, ñëw naa, lii la wax, maa ngi demaat, dinaa ko wax li nga wax. Tey lañ ma yeb. Kon ci la ma ne dama bëgg nga indi même bu dee sax 500 millions. Déglul bu baax, Atepa mi ngi tàmbalee ak man foofu 500 millions. Ma ne ko yaa ko jàppalee sax ci campagne bi. Daal di am yum tudd. Boo ngeen gisee nag léegi nag, na leen bu leen dara bett ci Atepa. Gis ngeen ko temps yi muy dem di seetaani ay làmb ak ay football, lu ngeen ko gis muy seetaani, am na lu xew. Jamono ba ngeen juddoo ba tey mosu leen a gis Atepa ci stade mu seetaan làmb. Gis ngeen ko temps yi mu dem ci làmb yi, am na lu xew. Gis ngeen Atepa temps yi am na yu bari yu ma xam. État Sénégal li ñuy wër ci nit ñi naan leen da ngeen def, da ngeen a def lu bari lu ñuy wër. Bu ñu ko bëggee, dama ne boo bëggee wër ne man dama yoroon benn fonction, dama am lu ma def, ñu bari ñu ngeen di wër, jàpp leen Pierre Goudiaby Atepa, man maa leen ko wax. Parce que moom bi affaire bi ne tag daf lay gëmloo ne sama jarbaateur dëkk bi maa ko doon financé, moo ko wax, maa doon yor Sonko di ko financé. Nee na ma 2 millions par mois laa ko doon fayal, 2 millions par mois. Mu ne ma pendant 5 ans. Loolu nag journal bii dëggal na ko, kon man dootuma ko weddil. Mu ne ma muy ñëw sama kër fii, ma di ko fat, muy toog di vidéo sama baobab, di tourner ay vidéo sorteem ci sama kër fii. Ma jënd Cadillac Escalade jox ko ko, mais du wax dëgg. Ne ma siège bi maa ko loué 2 millions par mois pendant 5 ans, mais workat la te du nitu jàmm. Yow waroo sax nangu muy jël réew mi parce que yow nitu jàmm nga. Wax ma di ma tàgg booba nag daf ma daan tàgg booba sama géwél loon, mais tey day bañ géwél ndax nee na ma fii Pastef bi ñu demee ba jaaxle ne dañuy tànn Abdou Mbaye, mi ngi nii mu ne aramu sax.
Ni leen ku ci ne dama leen uti parrainage.
Parrainage.
Ñoom wóor na leen ne déjà ak député yi ñu am, député bu ñu wax joxal say baat ci nangam, dinañ ko def. Kon nag nañ wut ñoo xam ne ñi ñëpp ku ci ne mën nga doon président. Après nag bu ñu passé parrainage yi, ñu toog ñun daal kii la Sonko tànn, ñuy waa Pastef, Pastef amatul, waaye diw mi nga xam ne am na récépissé.
Dégg nga, kon c'est-à-dire Diomaye man sequma ak moom dara, xeexal naa ko nag ba mu toog fii mu toog. Te colonel Abdoulaye Bass ak jabaram aawoom di xaritu Marixoon, Marixoon bi la jabaru Bass di woo fekk nga nekk ak sa jëkkër King Fahd Palace, mu naan la dafa urgent. Boobu man lañ la bëggoon a jox ndax lu ma daj ci seen lii, ay li ma ci daj. Pastef ba mu daj tàmbale ko ci Ousmane Sonko ba ci suuf, kenn daju ko ci.
Mais nag peut-être ci xar yi laa bokkoon, parce que damaa gëmoon, gëwuma waxi Sonko. Man dama nit ki gëwuma ay waxam. Man nit ki dama ko jàppe woon rek frère. Waaye daj naa ci lu mburu daj ci taal. Ndekete yoo boobu buñ fi buñ maam bu fi Macky di jógee sax, man kaso laa jëm. Waaye dégg nga, waaye nag tànnuñ jëloon ma sax, man moo leen gën loon jël Jomaay. Waaye xam nga loon problème léegi récépissé bi muy wax, kan moo amoon récépissé? Léegi kon Pastef amatul ki am récépissé. Léegi nag du ma soriwaat ci wax du ma génne lépp nag, dafa am fu ma ciy yem parce que dama war a taxaw ak ñoom ci yoon. Moo tax xaaral ma avance ko, am fu ma indi fi nga xam moom moo ko wax.
Être plus populaire que le président. Loolu clash.
Waaw, xaaral.
Waaye loolu xëy na ñu mel ni yow mën nañ ci wax. Mel ni gars yi nee nañ ni comme que Mbaye.
Mbaye, Abdou Mbaye.
Abdoul Mbaye.
Xaaral ma yem foofu. Mu ne ma mais bi ñu waxee loolu, moom sax dafa leen xamal ne non, parce que Abdoul Mbaye, Sénégal duñ nangu mu di ko jiite parce que géwél la. Sëñ bi, ñii ñooy nit ñu bon. Yow mi ñëw di bëgg a diviser Sénégal, diviser leen, kii géwél la, kii géer la. Mais nag Sénégal la Ablaye Wade waxoon. Ablaye Wade dafa tukki ñibbisi, woo premier ministre am, nekkoon nañ ma teeru. Ablaye Wade njabootam ñi ngi may dégg. Nekkoon na ma ñëpp, mu ne ko président, gor yëpp a ngi toog di la xaar. Ablaye Wade ne ko kon man su élection yi di ñëw damay ñàkk. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko non, parce que bu nekkee gor ñi amee xaar, Sénégal li fay ay gor bari wuñu. Bu fekkee gor ñi rek ñoo taxaw di ma xaar pour teeru ma kay, ça veut dire mooy perte naa, perte naa. Effectivement loolu la. Sénégal xaalis moo tax tey Atepa moo am ci man dëgg, xaalis ak pouvoir, parce que Ousmane Sonko kenn ku ko ñemee Sénégal fi ne amut. Sëriñ si ñemewuñu ko, seen intérêt la ñuy xool. Man xooluma intérêt. Passeport bi ma am moo gën bu Sénégal. Li ma mën a def man, business yi ma am, Sonko bu liggéeyee ci nguur gi teg ko ci yoon 100 ans laa wax. Ousmane Sonko day liggéey 100 ans mu teg ko ci yoon, du am lii. Kii man la, lii sama ay business lay wax, man maa ko moom, man maa ko moom. Lii nga gis ni yépp sama ay business la, man maa ko ubbi moom ko. Na ko benn africain xool ne noonu lii kii xam naa ko, maa moom li, maa moom lii, mi ngi nii. Lii ngay gis lépp sama alali bopp la, man maa ko moom. Wax kay mi ngi nii. Machines yi c'est des mille ay jarul sax ay millions. Xoolal bu baax, vidéo yu gudd la nag, dama ko def nii pour wan leen ñiy wax naan lan la doon liggéey, lan la doon def. Man damay liggéey. Wax kay man damay liggéey, man mi ngi nii. Wax kay man damay liggéey, man taxawaaluwuma. Waaw, damay liggéey, suñu borom jox ma nag ay relation yu baax. Colonel Abdoulaye Bass, bis bii may taxaw ak Mbaye Ndiaye, daj naa ci moom loo xam ne mburu daju ko ci taal. Te tey moom nee na daf may porter plainte, waaye daa am lu mu wax ci biir wax ja. Maa ngi xaar loolu. Colonel Abdoulaye Bass nee nañ Arabie Saoudi dama leen doon bu boo. Léegi kii kan la? Léegi kii kan la? Lii iya la, lii iya la, lii itam iya la.
عندنا الآثار وبحيرة دومة الجندل. محافظة فيها فرص قوية.
Lii iya la, lii itam iya la, lii itam iya la. Ah, lii iya la. Ah, léegi man mu bon mi, bi ma ñëwee, man bi ngeen ma jéemee toroxal Sénégal ba téye ma ba bàyyi ma, bi ma ñëwee lii lañ ma defal comme teraanga. Maa nekk nii, sama jabar ma doon vidéo nii. Waaye léegi man mi ñu toroxal, man lii lañ ma defal man. Léegi ki ñu toroxal moom la ñu defal convoi bii. Ki ñu toroxal ne dafa doon mbubboo buur, man lii lañ ma defal bi ma ñëwee Arabie Saoudite. Lii bi ma ñëwee Arabie Saoudite la de. Léegi man mii, ok, maa nekk nii ci oto bi di dugg ci aéroport bi. Kii kan la? Lii ci biir palais bi la. Sama jabar ma doon vidéo, sama yaay nekk nii ci kanam. Lii palais bi la. Lii fan la?
نورك الله يسلمك، طمني عنك.
Sama yaay nekk nii. Du ngeen sax ay gor. Sama yaay nekk nii toog. Bi may jógee ci koor gi, may jógee Arabie Saoudi, ñu may yónni Nigéria ci kanamu Bola Tinubu, président nigérien. Foofu duñ la yebal rek ne la waa demal, woo nañ ko demal, déedéet. Man dama jot lettre bu officiel.
Waaye nag xool ko, xool la lettre bi bu baax de. Lii rek laa leen ci mën a won de. Beneen bi des xanaa lii, xanaa ma won leen ci lii. Li gaa yi, li naqari gaa yi, lii mooy naqari gaa yi. His Excellence bi di naqari ñi di ngeen dee de. Mi ngi ni lettre officielle signée. Du ma lii yëf, lii dafa kii, mais foofu laa yem. Ba ma ñëwee toog, président baa ngi nii toog, ñi ci des maa leen nëbbu. Kii kan la? Président bi ak ambassadeur Arabie Saoudi. Kii kan la? Dangote toog nii, Dangote maa toog nii, kii man la, moo nekkaat nii. Leer na. Waa kay, dafa am ñoo xamante ne Arabie Saoudi gi ngeen wax lii tamit. Ba ma jógee Nigéria bay ñëw, oto bi oto Mohammed Ben Salman la. Waa léegi ci biir oto bi moom mooy woote di laaj fu ma toll.
Salaamaaleykum.
Waa kay, foofu rek dama sori.
صاحب السعادة أمير.
Ñi dégg arab laay waxal, ñi dégg arab nañu déglu kii lan lay wax. Chauffeur bi, bi ñu agsee, moom mooy annoncé moom lan la wax, nañ ko déglu.
شوف صاحب السعادة أمير.
Saahibu sahada amir, son excellence amir gi ngeen di bañ biir Arabie Saoudi, ci chauffeur buur bi. Lii teraanga mënu koo weesu ak sag nga ànd ak sa waajur. Lii teraanga mënut a paase lii biir Arabie Saoudi, biir Riyad. Waa kay, waa kay, sama premier ministre ñëw na ak avion présidentiel, amu ko. Man fa gaa yi di taxaw di waxtaan, fa laay taxaw man, fa gaa yi taxaw di waxtaan.
مشرف ويعني مثلت الوطن كله. في الاخير انجاز لكم وانجاز الوطن للرياض نفس.
Man ay caaxaan da ngeen nekk di kii, man ci yi ngeen nekk di ci dox noonu, man dama ko weesu naa ko. Man maa ngi ci leneen, man maa ngi ci nu ma def ba su ma amee lu ma mën a dimbalee sama réew, ma dimbale ko. Bu ngeen dem Arabie Saoudi, Arabie Saoudi, ah Émirat, ah kii Mohammed Ben Zayed la. Na yoo xam te ne sax jarut di wane parce que, mais damay won tuuti ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ te affaire bi metti na leen te xamuñu dëgg gi fu mu féetee. Waaw, léegi foofu laay yem ci Atepa.